Billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Suma mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul àpp, di leen wax it ni nag tey presque dañuy recommencer émission bii passé, yokk ci leneen, c'est-à-dire presque genn wàll gi dañ koy def émission bi bii passé 25 bi, tey mooy 26e bi, nu complété ko par yeneen ñaari aaya. Kon ñeenti aaya laay waxtaan ak yéen. Li tax nag, parce que bii passé gis ngeen ne amoon na sax benn coupure bu amoon ci temps bi ñuy defee émission bi, te fa la film ba yem, manuma ko dugal ci YouTube. Donc kon dañuy gaawantu rek pour mën a wax le maximum, nu couper introduction bi. Di ko sant Yàlla nag, di julli ci yonentam bi, di sant sunu ñaari waajur, wëlbatiku nag di sant spécialement, gërëm spécialement Touba TV ak borom Touba TV ak nit techniciens yi nga xam ne ñoo mooy suivre. Kon seen jaam boobu tudd Abibou Mbaye, ku ñàkk solo kooku mooy waxtaan ak yéen ci émission bu ñuy wax cosaan. Ne la tey àllarba ji di la 11 juillet, nuy émission contact yi nga xam ne moom laa am pour képp koo xam ne dëgg ma bëgg ma bëgg a tenir. Kii mooy Orange bi, kii mooy Tigo bi, kii mooy Expresso bi. Di leen wax it ni tey la sunu 25e émission, 26e émission bi, mais dañuy jumelé ñaari 25 ak 26. Kon dañuy commencer rek directement ca fanu commencé woon bële passé, parce que li nu bëgg a def mooy comme waxtaan nanu lu yàgg ci émission bi nga xam ni nu mu tuddati, xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu alxuraan, def ci 53 émission, wëlbatiku ci cosaan nu def ci 26. Yaakaar naa ni léegi dañuy jóg ci détails yi alxuraan, commencé wax ci abajada bi, li tax mu man lii ak alxuraan neen ko taxawee lu man li lii. Mais en attendant, tey sama émission dama koy jagleel rek wala reprendre émission bi passé. Bi passé nag dama commencé woon ci suraat Al-Ra'd, émission ci verset bi nga xam ne mooy fukkeel bi ak benn. Yàlla di ci wax naan: inna Allaha laa yuaxiru ma fi xawmi atta yuxayyiru ma bi anfusihim. Mooy lan? Inna Allaha, ndaka Yàlla, laa yuxayyiru, du soppi, maa bi xawmi, ab dëkk wala ab kuréel wala ay nit, atta lu dul yu xayru nu waa dëkk boobu, waa kuréel yooyu wala nit ñooñu soppeeku ñoom ci seen bopp. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla ba mu la bindee, samplam xel, togg la jëf, jox la mission ci kaw suuf.
Ni la mission bi nga xam ni moom nga war a def ci kaw suuf mooy yow ci sa bopp yaay sama kuutaay, yaa ma war a remplacer. Kon gestion wu suuf si yaa ko yore, direction fa mu bëgg a dem yaa ko yore, waaye yaa war a tàggat it nag sa bopp ba mën a xam loolu, am comportement boo xam ne mooy tax nga war ko man am, nga mën ko mën a def. Kon bu nu demee ci dëkk ba dëkk bi kenn xàmmeetu ko, naam sax nag àddina bee mel noonu, parce que ñeneen a diriger dëkk àddina bi, te ñi nu diriger wuñ ko ci diine, dañ ko diriger ci bakkan, ba nga xam ne àddina bi yàqu na, wala bu yàquwul it ñépp a ngi jooytu. Parce que boo ko diriger wul ci loi bi yi Yàlla teg, nga diriger ko yow ci xalaat bi nga mën a teg. Loi yi Yàlla teg daf ko teg ci alxuraan ba pare ni la fàttewuma ci dara. Kon boo ko fa bàyyee nga dem ci sa xel, xelu nit dafa gàtt, teg dundam tuut ga it tuuti. Bu fekkee ni da nga bëgg kon ni sama àddina bi man ci sama bopp maay toogu ci kaw nit ñi, organisation bi nga mën a teg du organisation boo xam ne da ngay bàyyeeg nit ñi ak seen xel. Parce que boo bàyyee nit ñi ak seen xel, Yàlla ba mu bindee nit ñi ñépp yem, nit ci boppam du topp nit lu dul nga ànd nga li Yàlla teg nga topp ko, wëlbatiku ba mën a génn ci cadre nit simple pour dem ci cadre nitu Yàlla. À partir de ce moment là nit mën na la sopp. Waaye bu fekkee ni da nga teg diine ba fële di demee xayma, da nga naan nii laa bëgg a téye dëkk bi, dama bëgg a tiital nit ñi ba dootuñu am fit, dama leen di xiifal ba nu soxla ma, ba pare wëlbatiku nag tegal leen li ma bëgg nu dox ci. Te loolu xam nañ ni sunu mbokk yooyu nga xam ni ñoom la ñuy wax les juifs, avec le protocole des sages de Sion, loolu la ñu teg. Ñu egg foo xam ne àddina bi yépp a ngi jooy nan la ñuy def. Waaye dama ni booba fekk na jullit bi moo wàcc àndam, parce que bu wàccul woon àndam rek, waxuma la ni mu war a defee dina ko kii dina ko def, waaye kon ñële la nga xam ne ñu ngi koy def du leen du egsi ci ñoom. Kon kooku mooy aaya bu njëkk bi. Yàlla mu ne du soppi dëkk lu dul ña ca dëkk ba soppi seen jikko. Kon bu nu ñëwee ci Sénégal ñépp di jooytu jikko ji fi nekk, maa tey bi fi nekk, reewande gi fi nekk, def lu ma neex bi ci nekk bi fi nekk, ba kenn féexatul. Sénégal ngay gis nga am sa mbalit ci biir sa biir kër mu bari, nga bàyyi ba guddi jot nga génn teg ko ci buntu këru jàmbur. Kon bu nuy jooytu loolu ni la à tous les niveaux, muy ca diine ja, muy ca politique ba, muy ci école yi, muy ci lépp, amul dara loo xam ni ci Sénégal fii mu ne ma ngi dox nit ñi man ko xeemeem. Waaye Olof Njaay daf daan wax ni nit bu xamul fu mu jëm day delluwaat fa mu jóge. Comme ca Yàlla la nu jóge te nu ngi dem xamatuñu fu nu jëm, te noo delluwaat si jang ci Yàlla. Waaye li wóor te wóor mooy fit wi sénégalais bi yore ak ni muy déformer affaire yi, Déformé mooy dañuy fent loo xam ni dañuy dem ba ñoom ñi ko fent sax dem ba gëm ko, ndaxte nit ñu bari dañ koy gëmandoo. May wax ni Yàlla ba mu bindee nit ki ba pare, daf ni ba muy bind àddina bind ko woon pour fo. Afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasan. Ba pare wëlbatiku ni nag cycle bi ma leen dugal manoo ci génn. Cycle bi ma leen di dugal mooy dangay aw ci ñaari nit, nga juddu nekk liir, doo mënal sa bopp dara, sa ndey di la nàmpal, di la nàmpal, ngay amal leneen looy lekk lu dul meew. Nga dem ba ci yàgg meew mi dootu la doy, nu lay tucc tuccal ay ba ki naajoog yooyu di la ay furweek yu mel noonu di la ko jox, ngay lekk ba ci yàgg nga commencé dëgër, ba ci yàgg nga taxawal sa bopp, di demal sa bopp, di lekkal sa bopp, di choisir sax li ngay lekk. Toog ba ci yàgg nga kamaal, dem ba nekk góor goo xam ne da nga yëg sa bopp ba ci yëg boo xam ne da ngay defe ni ni la Yàlla binde bindewu ko beneen nit. Pourtant Yàlla di wax ci Alxuraan ni la boo yeboo dox ndànk ci kaw suuf, parce que mënoo koo bët, dóor say tànk mu naan tëg taxul suuf si bët, te lu mu yàgg-yàgg ci biir suuf nga jóg jëm. Nga dem toog ba ci yàgg doole ji nga amoon ba wóolu sa bopp di commencé wàññeeku, di wàññeeku, ba ci yàgg booy dox di soox, ba ci yàgg nga yore bant, ba ci yàgg nga toog dootoo mën a dem fenn. Cycle boobu la la Yàlla tegal te manoo ci dara. Ak nang koo manti nekk, ak koo mën a gëm, ak loo mën a fent, ak loo mën a xalaat, bii moom la Yàlla teg. Te ba mu koy teg it daf ni ëmbalul kenn sànqalam bay ëmb kersaam, ñépp fi la ñuy aw. Kon bu nu ñëwee Sénégal, nu randalal nu système boobu, wala nu woyofal nu ko, indil nu ñoo xam ne mën nañu taxaw ak Yàlla ni ko kii kat damaa bëgg nga bàyyi ko, kii damaa bëgg nga bàyyi ko, ba nit ñi gëm loolu, kooku ay waxi caaxaan la de. Loolu mooy kii. Kon nanu soppiwaat sunu jikko, jikko ju doxul, fent yi bari na. Loolu bu paasee, nu ne la lii mooy soppi dëkk. Ku manula jël aaye bi appliqué ko, doo soppi sa dëkk, doo soppi sa bopp. Parce que soppi dëkk bi ma ngi commencé soppi sa bopp, ci sa bopp yow. Nga xoolaat sa bopp, natt sa bopp ak nit ñi ngay dundal, xool ni nuy dunde, seet ndax li nuy dund noonu la, nga gis ni du noonu, nga wëlbatiku deltu ginnaaw. Boo ko manul, doo mën a soppi sa bopp. Kon kii mu ngi commencé ci soppi sa bopp, ñu soppeendoo ñun ñépp suñu bopp. À partir de ce moment là Yàlla soppi dëkk bi. Ma leen ci jox benn exemple. Tubaab bi depuis ñëw Afrique yépp mu coloniser nu. Mu amoon benn dëkk boo xam ni dafa am ñaari waaso yoo xam ni ñoo dominé. Nii di nu tudde leen les Tutsis, ñii nu tudde leen les, xaw ma nan lañ tuddati sax, muy en Ouganda, en Rwanda. Bi tubaab bi gisee différence yooyu, ci lay aw moom ba boole nu. Bi mu ko defee Rwanda, nu ne ay millions yu nit ñoo dee ci diggante ñu dëkk fekk fi dëkk bi, mënuñu xàjjale waaso yi, di séyante sax ci seen biir. Xeex boobu day metti.
Parce que bu fekkee ni ku jigéen ki day nekk Tutsi, ki ci des nekk beneen waaso bi, comme fii nu nekk tukkulóor ak séréer, nu am doom, bu tukkulóor ak séréer de xeexee, ñoom duñu xam fu nu jëm. Bi loolu paasee, Yàlla indil leen benn guide boo xam ne fexe naa fexe ba won leen ni leen tubaab bi dañ nuy jaxase, que nanu xoolaat sunu bopp, ñu xoolaat seen bopp, defaraat seen jikko. Léegi dan la ni Afrique yépp mooy dëkk bi gën a organisé, mooy dëkk bi gën a set, mooy dëkk bi commencé nekk en avance, parce que léegi dañu wëlbatiku bàyyi langue bii nga xam ne mooy langue française, nu sànni ko teg ko fële. Bu nuy wut langue internationale sax, ñuy wut anglais, mais français bi moom baaxul, ku mu téye rek nga tardé. Ba fi mu ne président de la république bi bu liggéeyee ba wàcc, day ànd ak jabaram, nuy dem marché, nuy dem ca kii ba, du dugg sax oto di dox. Amul benn président boo xam ne français la commandé nga ñemeñ loolu, ñemeñ ngoon nga jóg dox sa tànk ci mbedd mi, di nga dégg melelaan. Kon dama ni la defar sunu jikko sans pour autant nu egg fa Rwanda eggoon laay wax nang, parce que foofa Yàlla dafa wàcce balaa ay millions dee. Fii nag nu ngi nuy préparer lu mel noonu yëpp nag, parce que booy déglu li nit ñiy wax, nga xool ni nuy comporté woo, bii gën a metti. Nee naa leen pourquoi? Parce que dañ ko dugal ci diine. Fële dañ ko defoon ci waaso, fii dañ ko dugal ci diine, naan la murit tiijaan, te murit bi ak tiijaan bi ñu bokk ndey ak baay. Ba ko Yàllay wàcce sax benn maam la. Nuy wax ni bu fekkee ni xoolunu histoire lii dal ci àddina bi, nu jël ci exemple, dina du dal. Te ñi war a wax te waruñu wax dinañ perte. Lu tax ma joxaat leen beneen exemple ci France gi nga xam ne moo nu colonisé. Ay buur a fa nekkoon. Boo remonté buur ya au début, at ba at la ñuy génn. Buñ daan génn, nit ñi dañuy taxaw ci yoon wi muy aw, ku mu ci laal, boo feebaree nga wér. Muy faj gaana yi, di faj yépp. Loolu amoon na. Kon da ngay gis ni kon buur yu jëkk yi, Yàllaa dugal ci seen biir, dugal ci biiram kawtéefam, nit ñi topp leen. Mais jamonoy soppeeku di soppeeku, diine nekkatu fa, dara nekkatu fa lu dul nguur. Mais na muy réerale nag buur ya fële lay yeeye peuple bi. Nu dem ba ci yàgg, buur bi nga xam ne moo mujj nekk buur ca France, Louis XVIII la tuddoon. Ku yëngal rek mu tëj, ku yëngal mu tëj. Prison ba gënoon a mag ca Paris, comme buñ doon wax Sénégal 100 mètres carrés bii, mu ngi tuddoon la Bastille. Nu dem ba la Bastille fees dell, ñee ànd ak moom ni ko ay la yéwén, mënuñu tëj ñëpp woon, ñëpp ngi ci kaso bi. Mu ne lan la ñuy def? Mu ne xanaa discuter ak ñoom. Mu ne ñan laa ciy discuter? Nu ni ko ki nga xam ne mooy chef ba, Danton la tudd. Mu ne dem leen ngeen indil ma ko nu discuter. Kon boobu mu ngi ci nguuram ba léegi. Dem leen indil ma ko nu discuter. Nu ñëw ci prison bi, fekk fi Danton, ni ko kaay wuyi roi bi, dafa bëgg ngeen discuter. Mu ni leen ko lan? Mu ni ko nous sommes entrés dans cette prison par la volonté du peuple et nous n'en sortirons que par la force des baïonnettes.
Keroog ba prison bi tojee, ku ci nekk da nga yóbbaale benn brique. Keroog dañu effacer prison ba ba ca fondation ya. Moom la ñu, boo demee Paris, mooy moom la ñuy tudde place de la Bastille. Kon Yàlla amul lu mu teg mu termine muy continuer ba faw, amul faw, amul faw, moom rekk la. Kon bu tegee organisation ni leen organisation bi waxta xoolaat leen, jox naa leen xel, defaru leen, yéenay sama représentant ci kaw suuf, surtout bu fekkee ni ci diine la, jox leen livre ni leen bu ngeen ci sukkandikoo du ngeen réer mukk. Bu nu demee ba nin ko doon waxee, ñi nga xam ne topp nu diine ànd ak ñi topp diine rek, yàq day bari. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji ñoo wërbatiku war a deltu ginnaaw xoolaat. Or Sénégal fii nu toll jaxase nu diine yi ak politique bi ba nga xam ne ñi nga xam ne xàmmeewunu dañ la naan politique, nu mu tuddee, politiciens yi ci fii la nu féete wala fële la nu féete, dañu yàq. Yal na nu Yàlla may xelu nu mën a deltu ginnaaw ba li dal dëkk yi, parce que dañ la naan li dal dëkk yi du dal Sénégal. Ma ni la Irak da ngay compter lu mat 70 wali yi gën a mag ci temps wu islam ñu nga fa tëdd, boole ci Abdou Khadir Jeyli ak Ali, te tàkk na, mu ngi ba léegi mënagul a defaru. Nu bàyyi naxaate yi wala bëtiku waatu mag ñi bu diine yi ñi nu yaakaar ci ñoom, parce que bu nu waxee nit ñi déglu leen, nu deltu ginnaaw bàyyi ñii nga xam ne àddina rekk leen soxal, wax ak taalibe yi ndax taalibe yi yeewu. Kooku mooy lii, looloo maanaam soppi kon jikko yi. Nu ñëw ci deuxième étape bii. Fii Yàlla dafay wax ni wama arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Mooy lan? Du ma yónni benn yonent lu dul ci waxu ñama yónni ci ñoom. Donc yonent bi day jóge ci ñooñu, bu dikkee wax wax januy wax. Lu tax? Pour mu leeral leen li mu bëgg a wax. Kon première étape bu nun suñu nelaw mooy dañuy wax langue bu nu déggul, moo xam nag muy bu arabe bi, moo xam muy bu français bi, parce que diine daf nu dañ ko wax ci arabe, waaye alxuraan du arabe, dañ ko wax ci arabe, waaye message la bu nu Yàlla yónni. Politiciens yi bala nuy bana wax li nu bëgg, wax ko en français. Nga jël peuple boo xam ne boo jëlee 70 yi déggunu français, nga wax sa discours ba pare, ñi dégg tàccu, nga ne ñu ngi ànd ak man te xamuñu ci li nga wax dara. Looloo fi ne. Diine ji sax moom am na ñuy bayaan di leeral, waaye am na ci biir leeral bi ñoo xam ne la ñuy wax, parce que bu nu bëggee ànd ak di politiciens yi, politiciens yi dañ leen di wax nu soppi yëf yu tourné ko ba nga xam ne dafay mel ni ñoom ñoo nekk ci dëgg te du noonu. Kon kii mooy ñaareeli aaya bi nga xam ne moom laa indil woon, parce que fii Yàlla def ni fa yudlillahu man yashaa'u wa yahdi man yashaa'u wa huwa azizu hakim. Mu ne Yàlla def ni mooy tette. Xam nga fii dañ naan mooy tette ku ko neex, déedéet, waxewu ko noonu. Daf la ni ba mu la indee ci àddina, bañ na ko ba ñaari sa suyuur gi daf ko séparé ñaar, jox la ñaari loxo, jox la ñaari bët, ni la lu bon ak lu baax a fi ne, am ndax jox naa la xel, man nga ko war a ràññee. Kon bu fekkee ni yow da nga wëlbatiku jël fu bon fi, da lay dimbale nga gën a réer rek. Bu fekkee ne liggéey nga, tàggat nga sa xel ba jël yoon wu baax yi, daf lay gën a leeralal rek.
Kon yal na nu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne Yàlla daf leen a tàggat, teg leen ci yoon wi ñuy appliquer li nuy wax. Kooku mooy ñaari aaya yii laa waxtaane woon, boole ko ak commentaire boo xam ne kooku dañ koy tëb, ñëw ci li ma bëgg a waxtaan ak tey, muy ñaari aaya yi ci des. Aaya bii da ngay ñaari aaya yi Bàqara la. Boo demee Bàqara ci 212 aaya bi la nuy wax lii. Nan lan koy wax? Mu ne zu'ina lil lazina kafaru xayaatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taqu fawqahum yowma alxiyaamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri isaab. Nu ne lan? Mu ne Yàlla dafa defar àddina bi ba pare, sàdd ko pour mu rafet, comme ni mu defaree nit, jël ay yax pour mu mën a taxaw, jël ay siddit mu traversé, yii mooy yóbbu deret ji, yii moo koy indi, samp bët. Ni mu defaree nit, bu fekkoon ne loolu rekk la yem, yow boo seenee jàkk xëm, mu sotti ci yaram, defar ko ba nga xam ni boo ko gisee di nga ko mën a gis, sa xel dina ko mën a contenir. Kon ni mu defaree nit ba boo gisee sa bopp sa fit du dem, noonu it la defaree àddina bi. Daf ko defar ba pare sàdd ko. Mu ne kon àddina bi fii ngeen nekk, daf ko defar ba nga xam ni mu rafet, mu rafet lool. Waaye ñi nga xam ni gëmunu, dañuy topp àddina rafetaay bi, bàyyi li nga xam ni moo tax Yàlla defar àddina. Boo toppee nag rafetaay beek li àddina beek neex-neex bi, di wut poñetu àddina rekk, boo ko amee da ngay reetaan ñi nga xam ni ñoom dañoo topp leneen, mooy li tax Yàlla defar àddina. Kon nga gis ni toujours ñaari yoon yi bu Yàlla ne wa hadaynaahu najdayni, mooy civilisation bi poñetu àddina rek la lay toppatoo, toppaloo, toppaloo. Nga am alal, am kër gu rafet, oto bu rafet, jabar ju rafet, lekk gu neex, ngay reetaan ki nga xam ne amul loolu. Waaye ñoom gëm nañu Yàlla. Te bi may soog di débuter, ma wax la ni la Yàlla ba mu la bindee ba pare, dafa la teg ci benn cycle. Da ngay juddul nekk xale, di màgg, di màgg, di màgg ba arrivé à un certain niveau, ngay commencer di daanu, di daanu, di daanu ba màggat dee. Kon bu fekkee ne temps bi ngay monter daf la jox alal pour yow, Yàlla ubbil na la baabu xayri. Te dinaa la wax dara, bu alal ji baree, jaamu Yàlla gi néew. Parce que Olof Njaay daf ni kuy wékk njoowaan dangaa yaakaar a féexlu. Kon bu fekkee ni li ngay daw di mbëkkante pour am alal, nga toog ba ci yàgg nga am alal ju bari, pour lekk ko la, pour profiter la. Te boo ci profiter rek, sa diine sooxe. Dama mas a toog ak sam pap, mu ne ma: "Habib." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Diine islaam am te bu ko sa loxo laal la. Àddina baa ngi, li fi nekk yépp nga xam ne mooy moom la ko Yàlla sàdde, Nga man ci am lu neex ak yu rafet yeeg yooyu yëpp, nu ne la boo ko toppee rek musiba am. Kon mu ne kon àddina bii nu nekk, ñi gëmul Yàlla jox leen dañuy commencer di moquer, donc di tooñ ñi nga xam ni ñoom dañoo gëm. Ah, ay dof lañu rek, kii gëm ay affaires yu kenn xamul ak yooyu, te toujours nu dégg ko. Mu ne waaye nag ñi nga xam ni ñoo gëm toujours ñooy gañe ca Yàlla. Nu ni bis bu Yàlla demee ba yowmal xiyaam, mu ni ñi gëmoon rek ñooy génn, ñi ci des ñëpp dañuy perte. Foofu ma fay arrêté di leen wax ni tubaab bi yóbbu nañu ba gëmunu yooyu. Man sénégalais laa ni yéen, jàng tubaab ni yéen, jàng ji ko tugal ni yéen, te ba ma koy def ci xale laa nekk, xam naa la fa ne, xam naa it sénégalais bi fii ni li muy dunde ni tubaab bi lay dunde. Yowmal xiyaama, biir bàmmeel ak yooyu yëpp gëmul ko, parce que boo gëmoon ni biir bàmmeel am na, wala nga gëm ni yowmal xiyaam am na, wallahi li nuy def ci Sénégal duñ ko def. Te Yàlla moom daf ni ni mu defaree loi yi teg, kenn mënu ko soppi. Bu la neexee nag nga gëm ku la neex. Jant bi fii lay jóge di sooye fii. Bu tàngu sedd ñëwee ngay kof kofi, bu tàngu tàngaay ñëwee ngay bëgg a dee. Te loi boobu la teg ci àddina, ku la ko mënula soppil, mënula la dowal loolu, di ko dund ak yow ni yow, mënalu la dara. Kon Yàlla daf ni ma ngi accordé moom ay ngëneelam kii il ba mooy ñi topp yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax wala. Kon bii dafay wax nit ñi ni leen yéen a ngi nax seen bopp. Loo am ci alal ak lu mu bari bari dangay dee dem. Am na temps boo xam ne sax man nga am alal ji di du dund ba ci yàgg dootoo ci bëgg dara, parce que boo lekkee du neex, boo jógee doo mën a dox, sa gis-gis gis leeratul, la nga bëggoon yépp dootoo ci man dara. Ndegam loolu mooy mën a am fii ngeen koy gis. Kon bu la nee kon dama leen a rafetalal àddina rekk, waaye am na lu ma ci jublu, ngeen war a xalaat ci lan la ci jublu, te bare bàyyi poñet te bañ a topp poñetu àddina bi. Kooku mooy sama ñetteeli aaya bi nga xam ni moom laay waxtaane, parce que ñun fii la ñu toll ci. Xam nga damay wax ne àddina bi moo wërëngal képp. Tubaab bi gañe na leen ba système bi nu way bi nuy dowe, ku ko dowewul doo dem. Dan may raconter ni ma ci Sénégal fii ndaw si dafa am mook jëkkëram, nu am ay doom, kenn di nuy wolof juddoo ci dëkk bi màgge fi, seen doom déggul wolof. Pourquoi? Parce que français rek lañ koy wax. Nuy wut mbindaan ni mbindaan mu dégg français la nuy wut. Pourquoi? Parce que bëgguñu nuy wax xale bi wolof ci biir kër gi. Nu jël benn mbindaan bu dégg français muy wax ak ñoom xale yi. Benn bis ndaw si di dugg fekk mu leen di wax wolof, keroog la ko dàq. Loolu buñ la naan am na Sénégal, danga naan amul, wallahi am na. Pour won la ne loolu am na rek, Dee leen xoolaat télévision yi, théâtre yin ciy teg, jigéen ñépp a xees, góor ñépp a ñuul, parce que góoru Sénégal yi dafa ñuul, jigéeni sénégalais dafa ñuul, waaye ñépp a xeesal. Ñàkk a gëm lii may wax moo fi nekk. Kon bu fekkee ne poñetu àddina yóbbu na la ba rafet rekk a nekk ci sa bopp, ngay xeesal, te nu la li ngay rawe ñi ci des mooy lu ñu der bu ñuul bii, kon xam nga ni déggoo dara yow ci sa àddina. Kon yal na Yàlla delloo ci xel yi, indiwaat boroom ñi nga xam ne am nañ kàddu ci dëkk bi, nuy waxtaan ak nit ñi ndax nit ñi dellu si. Ñaareel bi, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox moyen, mooy alal, ba nu defar monter télévision, nit ñi di ko seetaan, ñu dellu si waat seen xel di interdire yenn yi, parce que télévision li mu man ci yàq noonu la mën a ci defar, bu fekkoon ne dañ ciy def loo xam ne day jariñe. Waaye bu fekkee ni lu ñëw nu teg ko, te théâtre yi nuy teg ci Sénégal, da nga naan koy xanaan beneen dëkk la xewe, waaye xewul Sénégal, parce que liñ ciy joué nekkul fii, kon beneen Sénégal la wala xayma rekk di teg. Or buñ demee ba fekk ba nga fàtte say maam, buñ koy wax sax nga ni waaye yooyu dafa paase, tey topp maami jàmbur, yow sànku nga. Ñu ñëw ci sunu ñeenteeli émission kii bi, aaya bi. Fii Yàlla daf ne: am asibtum an tadxulu jannati wala ma yaatikum masalu lazina xalaw min qablikum masathum ba'sahum wa daraahu wa zulzulu atta yaqulu rasulu wallazina amanu ma'ahu maatee nasrullahi ala inna nasrullahi xarib. Mooy lan? Yàlla ni leen, mooy li ma waxoon léegi rek, bu leen nax seen bopp. Ëmbaluma kenn kersaam, wala ma ëmbal maamam kersa wala baayam kersa. Du may sangalu, ëmbaluma kenn sangalu maamam wala sangalu baayam wala qui que ce soit, parce que koo ci mën a xëy it mbindeef rek la. Te la mu def, ne mu defoon ñu jëkk ña rek la leen di def. Fii mu ne, bu ngeen yaakaaree dugg ci àjjanaam ji te defagu leen dara lu dul toppaate, parce que fii nu toll, li nuy dund dañuy topp ñeneen ñi rek. Te pourtant wax naa leen ci benn émission ni leen yoon wi nu topploo du noonu. Ñun yoon contraire wi lañu war a jël. Ñi nu ne la ñoom ñu ngi wuti le passé, le présent, le futur, ëllëg ñu ngi dow pour jëm ëllëg. Ñun dañu war a ànd ak ñoom pour xam li ñuy def, waaye ñun dañu war a deltuwaat ci démb pour man leen bu wiiri jiitu leen. Parce que buñ la tegalee sa wax seen wax, manoo wax seen wax ba dàq leen ko wax. Nu jël seen civilisation, manoo civilisé ci nit ku ñuul bëgg na tubaab ak tubaab. Nga jël seen nu mu tuddati, seen technologie ak yooyu, manoo ci awa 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 aw ba raw leen, parce que ñoom lañ doon trouver dañ ko teg ba pare doo ci dugg.
Ba pare ni la boo bëggee, boo jegee sax nu yàqal la yow sa dëkk. Kon kay yoon wi feneen la, waaye du fii nu nu toppaloo. Te ñun suñu dirigeant yépp dañuy toppaloo tubaab bi rek. Dañu war a jàng lii, dañu war a technologie lii, dañu war a kii lii. Naam, am man nañu ànd ak ñoom, waaye la nga xam ne booy ko yee nga nekkaat xalifatul fil ard, buñ ko fa bàyyee dañuy toppaate ba fawu rek, waaye du nu nekki dara. Donc mu ni kon bu ngeen xalaatee ni la ma tegoon ñi leen jiitu woon, te ñi leen jiitu woon ñoo liggéey, na nga ko samp, Yàlla nga ko samp biir Afrique, muy nit ñu ñuul ñi, ñu commencé di liggéey, di liggéey 20,000 at, ñu liggéey ko ba wëlbatikuwaat teg àddina ci fii nu toll, ñu indil nu alxuraan. Yonent bi ni ki Yàlla ni maa faratnaa fil kitaab min shay, ki nu ko jox di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni leen bu fekkee ne jàpp ngeen ko booleeg man ni nga xam ni ni ma doon dunde, du ngeen réer. Parce que alxuraan daf la ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci prophète bi modèle boo xam ni mooy modèle bi gën a rafet, bi nga xam ni boo ko toppee doo réer mukk. Modèle boobu ni la bu ngeen jëlee alxuraan bi Yàlla wàcce ak man ni ma dunde, du ngeen réer. Nu ba wëlbati ko teg fa alxuraan bi Yàlla wax, jël constitution boo xam ne bi ko tubaab biy def, fekk na fii ci Sénégal nit ñi defoon nañu constitution bu gën loolu, nu bàyyi sunu constitution, jël bu tubaab bi. Tubaab bi li mu bind, temps bu la neexee nga soppi ko. Te kat peuple buy nelaw dan la naan waaw dañu koy soppi, ngeen ni ko waaw nanu soppel nu, ngeen wote mu sotti ko, mu dugal ci loo xam ne moom ci boppam dina bu leen di duma it du ngeen ci man dara, parce que yéen a ko wote. Loolu mooy xalaatu nit, te ci la nu dugal. Kon Yàlla daf ni comme ni ma leen dinaa leen teg, bu leen nax seen bopp, dinaa leen teg lu mettee metti comme ni ma ko tega woon ñi leen jiitu woon. Muy lan? Muy ñàkk, muy feebar, muy façon mettital bu nekk teg naa ko nit ñi pour ñu mën a wëlbati ko taxaw ci taxawaayu xalifatul fil ard. Yow nga bëgg bànneexu sa àddina yépp ba pare bëgg ne damay maay nekk kuutaay Yàlla ci kaw suuf, dangay ndax sa bopp. Ki la ëpp alal moo la gën a mën a profiter ci àddina, moo la gën a mën a ñàkk a topp Yàlla. Nan ko jël exemple ci sunu mag ñi rek. Yàlla daf ni boo ma toppee ma sagal la. Xam nga am na benn aaya bu taalibe yi yelwaane, man kaana lillaahi kaana llaahu lahu, ku ma nekkal ma nekkal la. Loolu boo bëggee xam exemple boobu da nga koy jël sunu mag ñi fi nekkoon. Dañu nekkal Yàlla ba ni nu duggee ci biir suuf. Moo xam nag mooy Alaaji Maalik, muy Sëñ Tuubaa, muy keneen ak keneen, ñoo ñëpp danoo jaamu Yàlla ba ni nu duggee ci biir suuf. Fanu toog duñ fa jóge. Yàlla di leen indil xéewal yépp. Bu nu ñëwee sax dañ ko, Sëñ Tuubaa daf daan tëdd ba guddi mu jël alal ja ànd ak ay nit nu suul ko ci àll bi. Bien sûr bu ñibbisee gaa yi dem suli. Kon kay kooku xamoon na ne alal ji daf koy détourner ci yoon wi mu bëggoon a dem. Ki nga xam ne da daan jonkan rek capp ni la àddina bi gàtt na gàttaay boo xam ne toog xaju fi, du toog, day jonkant. Lal ban ko tegoon mu jël ay kaamir teg ci ni moo ko yeyoo. Waaye ñooñu bu fekkoon ne dañu topp seeni tànk kon du nu réer. Waaye topp leen ci wax ak wax ju ñaaw Ak fent yoo xam ne amul moo nekk Sénégal. Ñoom daal gàcce ngaalaama. Waaye ñun ci sunu bopp ak sunu xel mu rëy ak li nuy dund, kañ la nuy toog ba ci yàgg nu gis ni nekkunu ci yoon? Loolu moo jar a wax. Waaye taxaw sëriñ sàngam moo def lii, sëriñ sàngam moo def lii, nu wax ni sëriñ sàngam moom nga bukki miir bi, te yow ci sa bopp boo fa jógee drogué wu ji, wala nga naani sàngara, wala nga dem ci jabari jàmbur, mais kooku da ngay wax lu la neex rek, waaye toppoo leen, da nga leen di yàqal. Kon Yàlla mooy wax ni lu ni yonent bi fi nekkoon, nanu jël sunu yonent ak saabaam yi ko wëroon. Yàlla teg na leen nattu, teg leen nattu ba nu wëlbatiku di laaj Yàlla kañ lay ndimbalam di egsi. Maatee nasrullah, kañ la ndimbalu Yàlla di egsi? Kon te kooku mooy ki nga xam ni mu ngi doon dund yaa 1439 ans. Kon bu nu xoolee ñi nga xam ne ñu ngi doon dund yaa 7000 ans, yaa 9000 ans, yaa 10 000 ans, kon ñooñu koy dee nanu. Te ñooñu lay wax ni ñu jiitu, ñu jëkk ñooñu, lan leen tegoon, lan lay teg boo bëggee jariñu. Technologie bi fi am lii nga xam ne nu mu tuddee trois yi découverte yi nga xam ne dafa am, daf nu war a mën a dimbale ñun nu jéggi fa ñooñu toll woon, waaye waruñu nelawloo nu profiter ci pour nelaw, parce que Yàlla ci boppam bi mu nu wàccelee diine, diine ji di progresser, dafa am benn salaatu boo xam ne waxtaan naa ko façon bu ne, muy salaatu Fatiha. Au moins waxtaan naa ko six ou sept façons différentes. Daf naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabax. Nan taxaw ci ñett yooyu rek. Nu ni la il fatih allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mooy li nekk ci diggante ëwal ak aaxir. Kon ña nga xam ne moo ñoo jëkk sampul àddina bi, te mu ngi déparé Afrique ba fa muy terminer ca tubaab ya, boo jëlee ñaar yooyu, ëwal muy 37, aaxir muy 801, nga def différence bi muy 764, jox la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Nu ne la lu tax? Mu ne parce que moo ubbi li tëju woon. Il faati li ma uxliqa, li tëju woon mooy lan pour ñi nga xam ne ñoo jëkkoon te nekk ci dëkku tàngaay boo xam ni te booba technologie amul, dara amul, te nu waral li seen liggéey yépp war a wër àddina te mënuñu dem foofu. Kon ki nga xam ni moo joxe ña fa nekk teg instrument, jumtukaay yi nga xam ne moo mën a tax technologie bi taxaw, kooku mooy Seyduna Muhammad. Parce que dañ lay wax ni bi alxuraan wàccee la indi waale technique gu chiffre arabe yi wëlbatiku ba mu génnee àddina 100 at après, mu ngi génn àddina en 632, en 732 la ñu arrêté arabe yi à Poitiers. Ñu bàyyi fa chiffre yi dem, chiffre yi tubaab bi def ci technologie ba nga xam ne léegi ku ñuul kii nga xam ni Afrique la nekk di vivre à 35, 40 degrés à l'ombre, léegi technologie mën na dem mu dem par exemple au Groenland wala mu dem par exemple en Laponie, nga xam ni ñoom seen néeg sax glace lañ koy binde. Technologie mën na léegi nga dem fa di dund te doo souffrir comme ni bu fekkoon ni bu njëkk la. Kon bu fekkee ni Yàlla defal nañu loolu, ngeen mën a comprendre Lu tax nit ñu ñuul ñi bëgg a dem ci dëkk tubaab yi? Parce que benn liggéeyam ma mën a am, nit ñëpp, nit yi àddina bi yépp dañu war a mën a àndandoo di waxandoo benn wax boo xam ne Yàlla dafa leen ko sant. Buñ ko waxee, bu wax ji dem egg ba fa mu war a egg, à partir de ce moment là nu équilibré àddina. Waaye kon bu fekkee ne dañu nekk 7 milliards ci kaw suuf, nu ne la yaa à peu près 1 milliard 800, wala nan wax 2 milliards ci kaw suuf ñuy ay jullit, kon 5 milliards 500 moo leen ñoo nekkul jullit ci kaw suuf. Kon liggéey bi nga xam ne waroon na liggéey te ñe 7 milliards yépp war a ko def, kon da nga gis ni liggéey bi des na lool. Kon bu fekkee ni diine islam moo ko war a yóbbu, boo fa bàyyee diine islam bi wëlbati ko di xeemeem la nga xam ne tubaab bi mu ci la nekk, te loolu du defar àddina, da ngay gis ni da ngay réer rek. Te ni ma ko waxe woon, Yàlla programme bi mu def, bu leer gi wàññeeku bi téye àddina, déséquilibre di am. Nga gis inondation yi ni muy mettee, nga gis ouragan yi ni muy baree, te ci seen dëkk la. Te nu ne la yooyu yépp bis bu nu àndandoo woon arrêté ko. Kon il est certes vrai que manula yomb, parce que bu nu demee dow 1439 ans, nu ne la léegi am na 2 milliards de personnes sur terre, 5 milliards yi ci des seen comportement yi tax mu par exemple ñu ñëw, parce que contre nañu islam façon contre boo xam ne ñoom seeni doom ñooy dem ba ci yàgg nu ni li paa yi wax du nii. Léegi arab yi nga xam ne noo doon dem di tuubali sax jaratul nuy dem, parce que comportement wu système bi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw àddina moo injuste ba nga xam ne tubaab yi ci seen bopp ñooy wëlbatiku di ñëw ci diine islam. Te noonu la mel, nga dem Amérique, nga dem Brésil, nga dem Venezuela, nga dem fu nekk, nit ñaa ngi toog ba ci yàgg nu ni nii nuy dunde ak nii nit xalaate dunde, système bi ci islam rek lañ ko gisee. Kon da ngay gis ni Yàlla bu ne bu tegee yoonam moo xam système ba mu koy yóbboo ak na mu koy yóbboo, waaye ki nekk ci biir islam na mu war a comporter woo bokkul ak ñi nga xam ne par exemple ñoom nekkuñu ci biir islam. Kon nee nan ma 5 minutes a ci des, ma bëgg a wax rekk ni li ma waxtaan yépp ci alxuraan bari na bariwaay boo xam léegi mën nañ ci sukkandikoo léegi di leen jàngal alxuraan ci boppam, technique bi nga xam ne moom lañ ko codé, parce que code mooy ramzu ni nu ko codé ba nga xam ne mu man lii. Léegi bu nuy defati émission ci loolu la ñuy commencé ci alphabet bi, commencé ci par exemple ni nu tërale alxuraan, li ci yonent bi yokk ci bi mu wàccee yokk mooy ni mu ko ni technique bi mu ni nu ko réglé ak ni nu ko classé. Yooyu yëpp dañuy wëlbati ko waxtaanaat ko ci façon boo xam ne di ngeen ko dégg, parce que 75 leçon def naa ko pour di leen préparer. Kon dañuy yem foofu di gërëmaat, parce que ngërëm du doy. Waaw góor ñépp a ko soxla, parce que day tax nit ki gën a am courage. Kon dañ la naan waaw góor waa Touba TV, waaw góor le service technique. Commencé ko nag ca Jibi Ndaw, aw ci Mbàkke Mbuj, ñëw ci techniciens yi nga xam ne ñoo yore sama émission, ñoom Abdou Diouf, ñoom Abdou Khadre Ndiaye, ñoom duma ko fàtte mukk, Ndeye Ndiaye ak toute l'équipe. Ma ni leen ni li ngeen liggéey fii xaw ma lan, waaye Yàlla dina leen ko fay te nan dem ba ca kanam. Léegi kon maa ngi tàggoo ko yéen, nuy wëlbatikuwaat jéem a amorcer beneen système de d'émission boo xam ne léegi dañuy jàngale li ci biir nag, te nit ñi xalaatagun ko, wala buñ ko xalaatee mag ñi sax buñ ko defee, ñun dañu fee bàyyi li fi mag ñi bàyyi woon di wuti leneen. Nu wëlbatikuwaat tegaat suñu tànk ci mag ñi li nu fi tegoon, jéem a leeralaat li nga xam ne ñoom moo nekkoon seen enseignement, ndax ñi nga xam ni bëgg nañu génn ci mbuumu njaam gi nga xam ni moom la ñu nekke, ñu aw ci pour nu de génn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.